Gannaaw borom Tuubaa saay saay la. Ku gis lu dul moom la nga gis jay jay la. Ku wan gannaaw borom Tuubaa saay saay la. Ku gis lu dul moom la nga gis jay jay la. Yaa ahla naasu daw si leen lii muur la. Tey ngeena mooy si Bamba mbuutum biir la. Ku ngoy kaneen ngoy na ci conc kuy daw. Fa nga taxaw jugoo fa, yaa nga fa taxaw. Koo gis mu du mooyu borom Tuubaa yu yëgal ne xaj yéeg a gënu taxawaayu. Borom Tuubaa, borom Tuubaay borom mbindéef yi xam leen day Yàlla duy nit nit lu yéen xalam leen. Te Yàlla may Yàlla te doon kuñ umpule te doon ko faddu doon ko wéet ci dendale di gis di dégg di dund faw te du dee te amee kattan am na meel xam na de. Xam nañu loolu fi ne buñ naan borom Tuubaa Yàlla da ngay di taxaw ne jaay dañoo jàngu dañoo xamul. Ñu xam loolu bu wér, xam juróom-ñaar yi sax ca moom nga xam ne di su ko dàkkantele keneen ku dul jëmmam ja, loolu xam nañ ko di. Waaye bañ ko xamee ba noppi lañ taxaw na borom Tuubaa sunu borom. Loolu benn jàmm amu ci pexe. Xam nañu loolu, gëm ko, xam na Yàlla duñ ko bokkaale. Laa ilaha illallah. Te baat bi ku ko xas wax kenn mënut laa génne ci diine. Waaye du tee borom Tuubaa ñu naa ko yaay suñu borom, man loolu jéggi naa ko. Xam leen ne mooy biiru borom mbindeef yi, gën naa ne mooy ki sàkk mboolem ruux yi, mooy awalam, mooy aaxiram, mooy zahir, mooy baatinu baatinu, moo di qaahir. Lu mën a xew duñ ko bokkaale kenn. Ku yur sa wax wéetam gi doonul kenn. Koo man di doon te waxuloo ci wéet gi, gëmunu say wax, jàppuloo ci laab gi. Ku war te jàppuwul ci laab day daanu, ku moy siwul xalkoom nga dee ko seenu. Borom Tuubaa mooy Yàlla mii nuy jaamu, yaa rabbana yaa xayu yaa qayyumu. Ku nanguwul moomam ji moonu moom nan, ña nanguwul ña nangu ñëpp a leen gën. Xamuma Yàlla ak yónne nam moom laa xam, lañ saf ci Bamba laa ko mos moom laa ñam. Gisuma Yàlla ak yónne nam moom laa gis. Sewal sa féete day laxal sa pas-pas. Di bakk Bamba di tagg Bamba day tax a ñàkki bàkkaar. Bëgg ko moo gën dëkke def listixfaar. Xoolunu dara Yàlla, Bamba lan xool. Mooy sunu Yàlla, mooy tawal sunuy tool. Ku wax ji rëy ci yow demal nga tuubi, sa xolo wow bi kasrati sunu bi. Ña dooni góor ñëpp ñëpp a ngi ci daam te di jëfe ay ndigalam. Ku ko gëmul du fi saxe. Ku mooy ci Bamba mag mag gëléem ami sëfi. Ku ko moyul matoo demal nga xarafi. Borom Tuubaa, borom Tuubaa sopp jëmmam di ko bége moo gën ci Yàlla gépp jaamu gu tege. Borom Tuubaa ci moom la xol yi di jege, ku ko yëgul gone la buy dawal mbege. Borom Tuubaa ci moom la mbir yi di gëne, ku mbaaxalul lu mbaax la ñépp ko tane. Borom Tuubaa di tudd tur wa màgg na, mooy dëggi tudd Yàlla mbóot ma àgg na. Ku bëgg sell deel sikkar turam wi, sikkaran kasiiran tey xalam meloom wi. Di ko sikkar fi sikkiri wa tafakkuri, ku ko saxoo wat naa ne dootu la sori. Wali yu kaamil moo ma déeyi turam wi ma di ko sikkar ba janoog meloom wi. Gis naa jëmmam ja dégg wax ja wax ko mu wax ma moom it lan ma wax ma yëg ko. Waaye du tee mën naa ko namm naa la borom Tuubaa yaakaar ji bëgg naa la. Xam nga ne man jooyu cofeel ci laa sax. Borom Tuubaa xam nga ne man jooyu cofeel ci laa sax. Saa xol du jooy, saa bët du tooy te yaa tax. Dee leen sikkar turam bi, yëg leeram gi, buy wu tëjul lu lay xamal nee xam gi.
Xam nga sénégalais lépp li ko metti, wax dëgg Yàlla moom moo ko teg boppam. Ndax na ngeen gisee rabbu samaawaati wal ard, suñu boroom ki nga xam ne moo la bind, bind sa papa sa yaay, bind àdduna bii ni nga nekk, dafa laaf àpp mu doon sa bisu dee, nga xam ne danga wala nga au moins war nga xam ne da ngay demaat, même si am na ñoo xam ne ñu ngi dund, mais ñoom fàtte sax nañ ne ñoom dañuy dee. Yow kooku nga sañ a def li nga xam ne moom la gën a bañ, te ku la jóg di la si gàgganti nga mer, nga saaga ko ndey, ngay lu nekk nga def ko, di ko tëkku, lu la neex def, topp sa bakkan rek. Wax dëgg Yàlla Ma ne ko wax jii nii day firndeel rek pas-pas bi nga xam ne moo nekk ci yoon wi ñuy tuddee yoonu murid. Ndax lii nii li ki ko njëkk wax mooy seen xalif bi Muntaxa Mbàkke. Moom moo njëkkoon wax ne bu Yàlla taxawee yonente bi taxaw, mu romb Yàlla romb yonente bi dem ci Serigne Touba. Feneen mu wax ne buñ demoon yawmal qiyaam mu am ngërëmu Yàlla, am ngërëmu yonente bi te amul ngërëmu Serigne Touba, dara du ko ci saf. Xam nga wax yooyu noonu dafa am lu muy làmbool. Waxu ko directement, waxul directement ne que ñoom seen sëriñ bi mooy seen Yàlla ñoom. Waxu ko directement de, mais daf koy cax, daf koy lëntal, daf koy tënk, daf koy bi neneen la koy waxee. Après yow nag taalibe bi ñoom ñoo koy sous-entendre noonu. Kon luy loolu li nga xam ne seen xalif bi moo ko njëkk wax, loolu day firndeel ne nekk wax boobu noonu engagé na képp koo xam ne dafa tënk ci moom, ndax moom moo ko njëkk wax. Te xam naa wax dëgg Yàlla ku nekk ci yoon bi moom xalif bi mooy sa njiit. Lu mu wax noonu la, lu mu waxul du noonu, voilà. Moo tax képp kuy murit, wax dëgg Yàlla, nga nekk di déglu vidéo bii nii, maa ngi lay soññ, di soññ sama bopp, ñu moytu yoon bii nii, ñu génn ci lu ñu ci mën. Ndax premièrement boo demee alxuraan début ba fin, nga dem ci li yonente bi jàngale, littérature islamique bi yëpp mi nga xam ne salafu saalix ñoo ko bind wala ñoo ko jottali boog ak nit yu baax yi yëpp, fan nga siy fekk lu mel nii yoonu murit? Amul fenn foo koy gis. Kon loolu rek war na teeyal sa xel, ndax lii nii ci islam lu bokk. Bu ñu teeyee rek te xalaat loo xam ne dem nga ci alxuraan gisoo ko, dem nga ci sunna gisoo ko, dem ci gaa yu baax yëpp mënoo ko gis, wax dëgg Yàlla sa xel war a mën a teey, ndax lii nii ci islam lu bokk. Question bu légitime la. Ba pare seen yoon bi dafa ñëw yàq carrément diine bi, dafa ñëw yàq carrément diine bi. Xoolal léegi lii ni mu mel, da ngay gis ay nit toog def benn genre mbootaay, xawma jotaay, ñëw toog di wax carrément seen sëriñ mooy seen borom, mooy seen Yàlla ñoom. Te ku ko weddi maanaam nga ñu dugal le problème. Wax dëgg Yàlla, yoon boo xam ne dafa mel ni dafa ñëw juste pour xeex diine dëgg quoi. Yoon boo xam ne day ñëw tere julli, tere woor, màbbal ñaari ponk ci diine l'islam. Yoon boo xam ne day am benn kilifa boo xam ne kilifa bi moom lu mu wax noonu la, te kilifa boobu mooy dem di dëggal ñi nga xam ne ñooy jàppale góor jigéen yi, di leen ñaanal, di leen làq ci ginnaaw Serigne Touba. Seen yoon woowu ñoo fiy tëkku, di fi dóoraate, di filmer, di dóor nit ki ba nit bi yàq tubéyam. Seen yoon woowu ñoo fi xupaate. Seen yoon boobu ñooy weddi alxuraan, di weddi sunna. Seen yoon woowu may tàqali jullit ki bu weeru koor jotee nga gis ju ñuy woor tey ñee woor suba. Seen yoon bi moo fi indi takk lu ëpp juróomi xawma ñeenti soxna. Seen yoon bi moo fi indi mandu seytaane yooyu noonu nga xam ne da ngay gis benn gumba di jéggi tali, gis benn camion bi ñëw nga naan mandul bàyyi ko. Seen yoon bi moo fi indee waatee nit. Seen yoon bi moo fi indi ay tëgg ki mband ki fecc ki ba pare bëgg jël loolu yëpp nag tuddee ko l'islam quoi, ne lii nii mooy islam dëgg bi quoi. Léegi li nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaam jàngale ak li nga xam ne loolu la Yàlla wax ci biir alquran bi, te alquran bi nekk ak ñun ba tey jii nii ñuy wax ngeen ne loolu dañ koy abrogé quoi, dañ koy teg de côté. Dama ne Yàlla, même Yàlla suñu borom jalla waala dafa ne borom xel yi lay waxal. Kon borom xel yi déglu leen, moytu leen gaay yi. Gaay yi safara lañ leen di yóbbu de. Ay nit yu bon ñoo nekk town, wallahi, nit yoo xam ne dañ leen di promettre dañ leen di yóbbu aljana, te boo xoolee seen dëkk li Yàlla gën a bañ loolu ngeen dëkkee. Bàkkaar yi Yàlla gën a bañ dafa dagan Sénégal, te bàkkaar fa bal sax bàkkaar bi Yàlla gën a bañ moo nekk seen diine, mooy ay waatee nit yooyu noonu yëpp dafa bokk ci Yàlla. Bàkkaar bi mu wax ni moo gën a bon te muy bokkaale, waatee nit bokkaale la. Te Sénégal wax dëgg Yàlla ñëpp ay waatee nit. Te xoolal luñ suñu boroom li mu wax ci alquran ci bokkaale ni mu bonee. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi Wa yaxfiru ma duna dhalika liman yashaa'u wa man yushrik billahi faqad aftara isman aziman. Maanaam suñu boroom dafa ne wax dëgg wala si dëgg-dëgg suñu boroom du jéggale ñuy askanale maanaam ab yàlla, ab càll, ab yàlla, yàlla te nekk ab yàlla nga koy jagleel keneen ku dul moom. Wante bu weesoo loolu, lu dul loolu da koy jéggale, te ku ko neex itam la koy jéggal. Te ci dëgg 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 kii nga xam ne moo bokkaale def na bàkkaale bu rëy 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 rëy, bàkkaale bu bona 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 bon. Maanaam lii ab tëkk la boo xam ne mu ngi ci Alquran ba tey jii nii ñu koy liir. Kon man daf may yéem su ma gisee ñu naan ay kilifa diine yoo xam ne ñoo ñu war a jàngal lii nii, ñoom au contraire ñoom ñu retourner seen veste, nekk ak nitu àdduna yi ak politiciens yi ak ñoom Wally Seck, xam nga, di takk ay or fii nii, di dawal ay Bentley. Wax dëgg Yàlla, war nañ mooy tuddee ci axiru zaman jii nii ñu nekk, paa yi nii nii nekk Sénégal di foye suñu xel yi. Bu ñu deful nànk, ñu ñëpp lañu yóbbu safara, wallahi. Ndax paa yi nii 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 nii, boo xoolee seen yoon nekkul temps ni mel. Xoolal affaire Ousmane Sonko bi, bi mu ñëwee, saa yi ñoom mel ni ñoom amuñu benn rôle Sénégal quoi, amuñu dara lu ñu mën a def Sénégal. Nañ toog daal, bu bis xew jotee ñu solu ay ngandi dra ñëw toog, ñu leen di jox xaalis ñuy reetaan di siiñ, loolu kese. Mais sinon, à part ça, participer ci développement dëkk bi, nekkal fi dëgg, di digle lu baax, di tere lu bon, wax dëgg Yàlla, ñoom seen yoon nekku ci. Kon su ma gisee waa ji nii toog di wax waxu dofam yi nii di bokkaale, lenn rek la may fàttali quoi, wax dëgg Yàlla. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala haadiya la. Ndax loolu mooy dëgg. Suñu borom ku mu crochet sa xol moom, wax dëgg Yàlla, mënoo jubal sa bopp quoi. Suñu borom lay namm, suñu borom lay neex nga nekk ci yoonu njub. Bu ko neexul, day crochet sa xol nga nekk ci yoonu bon, ndax safara tamit dafa war a fees. Kon ñi nga xam ne ñu ngi dégg di ràññee, ubbi seen xol yi, ñoom niñ dégg bu baax quoi, comprendre message bi ñuy lancé te moytu yëfu dof yi nii. Seen waaj yi nii ñu nekk di comparer ak suñu boroom. Affaire yii nii, ku si dee, wax dëgg Yàlla, di nga wax lu set a set a set. Saa kii balaa nga koy comparer sax ak suñu boroom, xoolal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu tëdd. Moom nga xam ne muy gën si mbindeef, ki gën si ñu Yàlla bind. Fi mu tëdd muy dëkk bi nga xam ne moo gën a wóor si jigéen boo xam ne day voyager pour la première fois. Maanaam jigéen bu doon voyager pour la première fois, moom kese, du ànd ak kenn, moom jigéen moom kundum, fi gën a wóor pour mu dem si àdduna bi mooy dëkk boobu noonu, Madinatul Munawwara, fii yonente bi tëdd alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko comparé ak yéen seen waa ji fi mu tëdd, dëkk boobu noonu, sama grand bi li mu wax nee na foofu noonu sax boo bëggee bopp nit sax mën nga ko fa am. Fan yii yëpp ñoo ngi dégg tulleeg rajax bi fa am, affaire faux médicament yi jàppal fii, blanchiment d'argent yi jàppal fee, douane yi buñ fa dugg jàppal fëleeti encore. Après kee ñëw ay Baara Ndiaye ñëw di ñu sonal fii naan ñu foofu amul sax mégot cigarette, te foofu noonu maanaam police sax amu fa droit dugg pour def liggéeyam. Mais c'est parce que sénégalais bi moo yomb nax en fait. Donc moom li mu bëgg dégg la bëgg dégg, bëggul dégg dëgg. Da ngay ñëw nit wax ko kitaab wala nga wax ko xadis bu biir, mais moom li mu bëgg dégg lay dégg. Da nga koy wax loo xam ne moom la Yàlla wax, mais lim siy teg mooy saaga ndey. Mais li may wane nekk, wax dëgg Yàlla, ñu ngi dund si jamono bu metti, jamono bu tiitlu, jamono bu ragalu, wax dëgg Yàlla. Ndax dafay gën a biral ne axiru zaman, wax dëgg Yàlla, moo nekk jamono bii ñii ñu nekk di dund. Ndax bu ñu mënee gis ay kilifa yoo xam ne ñu ngi drainer ay millions nit, mën a génnee ay kàddu kufr yu mel nii wala shirk yu mel nii, wax dëgg Yàlla, dafay biral rek ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon, maanaam ñu ngi siy teg ñun suñu bët. Te kon war nañ xam ne saa soreetul torop, ñu gën a tuub, ñaan Yàlla mu jégal ñu ñun ñëpp, jubal ñu, teg ñu si yoonu njub, yërëm ñu te jégal ñu yaa rabbi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.